Dikkati naa coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax. Yàgg naa ko wax. Walf Quotidien naan man lii la Ousmane Sonko def. Tribune yéen a kaay naan ko déet, moom Ousmane Sonko kay nangu na dogal, daal di jël Bassirou Diomaye Faye nag, daal dina copp ci kanam ne ko doxalal yow Bassirou Diomaye Faye, doonal sama candidat. Yéen a kaay bi dee média bi naan man gannaaw bi nga xam ne CEDEAO gàntal nañ ko, ëttu attekaay bi gën a kawe fii ci Ndakaaru daal di koy gàntal, moom Ousmane Sonko nag daal dinay jiital Bassirou Diomaye Faye. 24 heures yéen kaay naan kon moom Bassirou Diomaye Faye la ñu jiital wala it lëndëmal la. En tout cas Birame Souleye, Guy Marius Sagna, Abbas Fall ak Malick Ndiaye ñu jëloon fiche, nee ñu nag waxtaan nañ seen biir, daal di ciy déggoo Ousmane Sonko. La ñu dogal moom moo di léegi Bassirou Diomaye Faye mooy seen candidat. Vox Populi naan man ni ki tey ci altine gi la ñuy tàmbali nag raasaatu parrainage yi. Tribune yéene kaay naan kon coow la kay moom moo di Bassirou ci boppam mi ngi ci loxol yoon. Source a naan kon te daanaka li ñuy toppee Ousmane Sonko lépp ñu ngi koy toppee Bassirou Diomaye Faye. Juróom ñaar ci loo xam ne ñu ngi koy toppee Ousmane Sonko, moom Bassirou Diomaye Faye ñu ngi ko koy toppee, waaye nag dafa fekk la nga xam ne mooy outrage à magistrat, waaye tam diffamation yuñ koy toppee. Maître Ousseynou Gaye en tout cas lu coow li bari bari, moom Bassirou day bu nu tàmbalee atteem ci réew mi fii ak élection présidentielle yi di jeex, ma ne la recours yi du jeex, te tant que condamné wuñ ko définitivement mënuñu ko teree doon candidat ci réew mi. Waxtu woo 24 heures yéen kaay di ma xamal ne moom gëm sa bopp day ma ngay doxal ci réew mi, moom it daal di soobu yàgg na ci parrainage. Tribune yéen kaay naan ko déet, ab machine de guerre kay la coalition gëm sa bopp daal di teg ngir fas yéene nag ñaabar ñaabari wuti ci parrainage ba. L'évidence yéene kaay naan kon ci ruq si wala it ci terrain bi, jàpp leen ni coalition gëm sa bopp daal ma nga ca biir parrainage ba, te lu toll ci 459 000 ci parrain, toftal 860 daar daar daal di leen koy def ci seenu gafa. Tribune yéene kaay naan kon ñoo yey, ndax 2700 ci facilitateur lañ daal di tasaare ci réew mi. Daanaka commune bu nekk ci réewum Sénégal ab facilitateur am na fa wala ay ñu fas yéene ñaabar ñaabar rek seeni nit daal di soobu ci askan wi, daal di teg lu toll ci 250 ci photocopieur, 20 ci L200, 20 ci ay L200 double cabine. Gay original naan dara laa ni la coalition Bougane Gueye Dany bi bàyyi ko ginnaaw ngir nag mën a collecter parrainage bi. Te xam nga ne nag moyen yii boo ko defee ci parrainage lii leer la na ni présidentielle bi moom bu ñëwee da ngay daal di xattar bi ba biir weex daal di teg ci suuf. Moo taxit daanaka 500 000 ci parrainage mani la moom coalition bi daal dina koy matal daar daar, fas ko yéene teg ci table yi, war a ñaabar ñaabari nag uteeg moom présidentielle yi. La xale ya naan lay jeex na. Tribune yéene kaay naan maan ren jii day lay jeex na ci coalition gëm sa bopp. Dakar Times daal dina Matar Cissé, coow li moom moo di nag lan nag la fas yéenal njiital Senelec bu yees bi. Yéene kaay bi naan man ba ñu ko dàqee ak tey ñi ngi njortu ne mi ngi jël ay xeer di jor ci ginnaaw directeur bu yees bi. Te lii dafa gën a firnde gannaaw bi nga xam ne waa Sudeten di syndicat Senelec bi daal dina leen di dalal ci palais bi ca waxtu woowu. Ca ngoon ñu def conférence de presse ba mu leen di dalal ngir xool doxalinu Senelec. Woowul directeur général ba, waaye tam woowul Antoine Diome mi nga xam ne mooy ministre de l'énergie. Coow la moom moo di nag lan la Makhtar Cissé mii naral Senelec. Critique yéene kaay naan man dal na président Macky Sall naral askan wi. Sall ma ne la lu ko waay ñaan ci coowal Ousmane Sonko lii lankal na la ko. Képp ku bëgg def médiation, président Macky Sall nee na la demal nga toog, la ma bëgg ci réew mi moom faw mu am. Tribune yéene kaay naan man président Macky Sall daf caa boole kay du xupp 4 weer dese ko ci nguur gi. Moom Sall ngaari lam tooro buur géde ma ngay xupp gaa yi di leen wax ne du ma maye dara. Président Macky Sall ci tribune yéene kaay naan coow lay bari rek, waaye dara laa ni la duma ko maye. Réew mi moom jàmm rek moo fi am. L'Observateur naan man moom Sall waxee na dënn de, te la ñu xalaat ne moo tax président Macky Sall mii waxee dënn moom moo di nag wor gi nga xam ne am na ci biir partem, rawatina nag ñi nga xam ne ay jege ñaaleem lañ. Moom président Macky Sall mu ne leen jëfe leen, gaa yi daal di lànk. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu nguuru Sénégal day budget bi daal dina yokku daana ko 592 ci milliards. Le Soleil yéene kaay naan maan budget 2024 bi def nañ kéemtalaay kàttan ba li nga xam ne mooy bori war a mën a wàññeeku ci réew mi. Ni ki démb Tribune yéene kaay naan maan nattal nan gafa ministère de la santé 270 milliards ñu daal di koy nattal Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Ñu war a soobu nag ci yenn ci plan d'action, war a financer santé, waaye tam ay saytu ci wàllu santé gi, ay bourse de spécialisation ñu war ko ci amal, war a saytuwaat garab yi. Ministère de la santé xam leen ni lañ leen jagleeloon ci budget bi ñu génn daanaka 62 ci téeméer boo jël matale nañ ko. Laas yéene kaay naan maan waaye Marie Khémesse Ngom Ndiaye ngay xupp de, nee na lu ëpp 90 école de santé am na ci réew mi, te boo leen wàññee ci lim googee lu ëpp 40 ci l'école yooyee amuñu këyit te waruñoo sax jàngale ab wérgu yaram ci réewum Sénégal. Laas naan maan boobu Aminata Touré mi mee ngay xupp di xam leen ni nañu saytuwaat parrainage bi ci réew mi, ndax loo ci manti déggit machine bi ay nit a ko defar, te informaticiens yi xam nañ ne machine mën nga koo xool loo fa muy xool mu jëfee la nga bëgg. Kon nag coow li mooy nañu xoolaat parrainage yi, saytu ko. Mi mee nga naan kon Sénégalais yi ci boppam ñoo bëggub coppite.
Te bu ñu seetaanee président Macky Sall ak doxalinam day coppite du am ci réew mi. Malal Diallo picc responsable ji da Caaroy Kaw ci Libération yéene kaay naan ko déet. Ku saytu nag président Macky Sall na mu waree Kédougou, def ko Kaolack ak def ko Fatick, xool ay réalisation Sall ngaar yi, day xam ne dëgg-dëgg liy doxal Sénégal président Macky Sall ci la teg tànk. Te li am ci ñetti gox yooyee mënees na ko làmb daj ko ci réewum Sénégal. Malal naan loo ci manti déggit, sénégalais yi dañoo war a wër coppite ak Amadou Ba. Mimi Touré ci Laas yéene kaay naan ko déet, Amadou moom ay waxam dañ koo sax waxul, ndax bu dee deuxième tour day am ci élection présidentielle yi moom du ca bokk. Ci Amadou ci boppam moo la gën a xam ne élection présidentielle yi ñàkk na ko ba nuppi fa yàllaaxu. Tribune Sport naan maan ak lu mën a am, bu leen fàtte ni Sadio Mané day niki week-end bii daal dinay amal 100 sélection ak équipe nationale bu football. Sunu lamb naan kon Lac 2 yi daal dinay am ndam ci kaw Siteu, te ci avertissement yi la jaaree daal di am ndam. Moom Siteu daal di bëri ak Lac 2 lu toll ci 20 ci simili. Réew mi Sport naan kon ci décision arbitrale la ñu mujjee jël ndam ni daal di jébbal Lac. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ik tënk jàppale ne kon marathon budgétaire bu dafay wéy tey jii ci suba. Député dinañ sëgg ci projet bu budget 2024 bu ministère de l'Environnement, du Développement durable et de la Transition donc écologique. Tey jii ci ngoon dinañ sëgg ci ministère bu Communication, Télécommunication, Numérique, ak it ba cay tegu moo di ministère bu Artisanat, Transformation bu secteur. Démb Assemblée nationale jot nañu adopté projet bu budget 2024 bu ministère des Mines et de la Géologie. Budget ba ñu ngi ko xayma ci 8 milliards yu tegal 742 millions yu toftal 708 si sunuy koppar. Te nag autorisé nañu engagement crédit jëm ci wàllum paiement ba. Député yi aussi dañu adopté budget bu ministère de la Santé et de l'Action sociale, ñu arrêté ko ci 271 milliards 623 mille millions 366 mille. Autorisé it engagement jëm ci 263 milliards 470 millions 384 mille ci wàllum crédit de paiement. Ci xaaja guddi gi nag, maanaam yàgg nañu fa lool di député yi sëgg nañu ci projet budget bu 2024 ministère du Tourisme, Loisir, ñu arrêté ko ci 9 milliards 405 millions 475 mille suñu koppar. Autorisement d'engagement bi sa la bokk 8 milliards 692 millions 900 891 mille ci wàllum crédit de paiement. Simon Faye, mu di marathon budgétaire bi nga xam ne tàmbali na, ay budget yu ñuy xayma jëm ci ministères yi, waaye ministère bu mu ci manti doon, comme ni ñu koy faral di waxee, Sénégal yaramu màggat la, secteur boo ca dem dafay metti. Budget nag prévision la rek, waaye nag dinañ njorti war na mën a refléter ci quotidien wu Sénégal bi.
Te boo xoolee sax niñ ko doxalee ren gën a fës, en tout cas ci 3 at yi, 2 at yi ñu weesu ak ren ji, peut-être boo xoolee budget bi ni ñu ko détaillé, nga xam ne budget programme bi ñu fi doon waxtaanee, je pense samedi, ci loolu lañ nekk ba léegi. Maanaam boo xoolee détail budget bi nga xam ne moom lañ lay jox, programme bu ne ak la ñu ko nattal, programme bu ne ak tolluwaay wa nga xam ne moom lañ ci soxla ci wàllu koom. Dafay neex après nga xayma projet yooyu, nga xayma programme yi pour seet ndax effectivement la nga ca doon séentu am nga ko wala amoo ko, la nga ca waroon a def def nga ko wala defoo ko. Dafay gën a leer. Mais li nga wax rek, est-ce que budget boobu finalement kon mën na am njeexital ci dundinu askan wi? C'est vrai que ay programme ak i projet baax na, budget bi tam ni ñu ko détaillé diggante ay paiement ak ay engagement, loo war a engagé pour peut-être liggéey ay projet ak i programme, mais engagement également pour peut-être fay ay bor wala yeneen ak yeneen yoo xam ne war nga ko lijjanti. Je pense que bokk na xëy na ci li war a gën a mën a leeral yëf yi, mu gën a leer également ci bopp nit ñi, parce que xaalis moom moo demee noonu, xaalis dafa sew. Il faut que mu leer comme ça mu mën neex a xayma, mais également nit ñi xam fa mu jëm. Li ci des nag moom mooy des na ci loxoy député yi, ñoom ñoo voté budget yi. Budget yu bëri peut-être à l'unanimité wala ñu ëpp ci ñoom ànd nañ ci, mais toujours dafay des di reposer la lancinante question du contrôle de l'action gouvernementale. Foofu la mbir mi di sooxe. Ñoom la ñuy indil yëf yi ne leen mi ngi nii, lii mooy suñu yéene, jox leen ñu ci ndigal. Mais ñoom bu ñu bëggee contrôler li ngeen sàkkoon ci ndigal ñu jox leen ko, ana fan ngeen ci toll, lu ngeen ci def, fan ngeen mujjee, dara. Donc évaluation boobee il faut muy am, il faut ñu mën a may député yi ñuy contrôler l'action gouvernementale à travers ces budgets yi nga xam ne voté nañ ko. Parce que ana ñu daaw, ana budget bi nga xam ne voté woon nañ ko daaw, est-ce que le contrôle budgétaire am na ci wala je ne sais pas. Mais mi ngi noonu, problème boobu la ñuy gën a faral di am. Dinañu voté ren, après déwén ñu jàllaat ci leneen. Député yi dinañu def ay actions, notamment les députés de l'opposition.
Ay question orale ak ñoom seen, mais évaluation dëgg-dëgg ba ca war, contrôle dëgg-dëgg ba ca war, souvent ma may du am. Te je pense que nag ren war nañu mën a góorgóorlu ci côté boobee pour au moins indi lu bees, pas forcément lu bees, mais xëy na ñu yeggal mbir mi foo xam ne ci législature yi yëpp daanaka mosuloo mosu fa woon yegg wala sax mosul woon am.
Alors Mamadou Fofana, budget bi.
Fu ma gën a axé sama intervention mooy lu jëm ci wàllum ministère de la Santé. Dafa am loo xam ne da ci xew te boobu ba léegi ñu ngi koy dund. Mu di ne député yi interpellé nañ Marie Khémesse ci ne lu jëm ci wàllum contractuel des établissements publics de santé dafa am problème. Boobu ba léegi ñi ngi xeex ci ne nañ leen jox seen indemnité de logement. Xaj ak seen ba nga xam ne moom moo ci am, jàpp nañ ñi ay cadre nañ, ñoom ñoo yelloo indemnité de logement, ñeneen ña ca nekk yelloowuñ ko, nekkul loo xam te ne nii lu nit mën a nangu la. Waaye j'avoue que j'étais très déçu ci li nga xam te ne nii moom la ministre bi tontu. Parce que bu fekkee dañ la jox 800 milliards, ne la lii kat dañ ko dolli ci li nga xam te ne nii moo jëm ci sa budget, pour ngeen mën ko jël mën ci jàppale contractuels yi, ñoom it na nga jàppee ne ñii état moo leen recruter di fonction publique, ñii di ay contractuels tamit, ñoom it ñu mën a jot ci li nga xam te ne nii moom mooy indemnité de logement. Mais boo taxawee ne way ñun cadre yi nañu wax, cadre yi nañuy fay, waa ñeneen ñi nag ñoom, et pourtant ñi nga xam ne ñoom nga jàppee cadre, ñi nga ñii di sage-femme yi, ñii di infirmier d'état yi, mais ñi ci ëpp ban niveau nañ duggee ci biir santé bi? Tey am na ñoo xam te ne nii ay sage-femme nañ, ñi ngi ci leneen ak leneen te contractuel nañ, et pourtant bañ fay dugg licence wala maîtrise nañ am. Kon donc la war te nga xam ne moom mooy dëgg, bu ñu génnee xaalis et pare nee na dafa jël xaalis bi li ci des delloo ko ministère des Finances. Mais balaa ngay delloo kay, ñi fi nekk tey laaj loolu, tey liggéey te yem ak ña nga xam ne mooy ña nekk foofu noonu, ëpp la wuñ leen heure de travail, di rey seen bokk, nekk ay borom kër tamit, bu ñu loo xam te ni war nga leen ci mën a jàppale, mais jël ko nga jox leen ko, parce que loolu du gën a def lu dul nit ñi gën a góorgóorlu ci lu jëm ci wàllum faj geeg ci lu jëm ci wàllum liggéey bi. Ay nit da nga leen di motiver, ay nit da nga leen di jàppale, mais boo bëggee yow nga nekk kilifa war a tëddee njaaxaanaay, war a uuf ñëpp, nga di xaj ak seen ne waaw ñii laay jox duma jox ne la, loolu nekkul doxalin goo xam te ni gu rafet la.
Lu doy waar ñu wutali sa mbéy, commune bu Bambilor, njaw mu nga wéy di fa desu xambin. Xam ngeen ne coowal suuf amoon na fa si njeextalay bés bii nag. Xam ngeen ne lu toll ci 20 hectare ak 2 la ñu wax ne benn rek privé la ñu ko jox. Waa ji si boppam nee nañ amuloon ay këyit, dem nañ ci yoon nag, waa ji andi na leen ay këyitu leer, moo taxit delluwaat na ci week-end bi ca bërëb ba, tàmbaliwaat di daaneel la ñu fa jotoon tabax. Askan wa nag nee nañu seen bakkan dañu sa gar, waaye bërëb boobee ñoom ñoo ko moom. Ñu ànd see Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Gannaaw l'opération bu njëkk ba nga xam ne dañ fa maasale ay kër, ay tool ak ay tabax, bulldozer yi tàmbaliwaat seen ak liggéey fële ca mbéy. Askan yi mer ba fut, wane nag seen ak naxar.
Ndax bu ñu njëkkee ñëw ñu fronté ak Sana Mbaye, ñu dem ba loolu am, sous préfet dafa def benn déclaration, benn arrêté, maanaam site bi, maanaam ñu lépp liggéey activité ñu arrêté ko. Léegi bu fekkee dana dem ba xam ne bii Macky Sall moo fi nekk ak nguuram, loolee bu fekkee dañ ko appelé jàmm rek mooy am. Comme appelé wuñu ko nag, fi mu nekk libre kii mu dikk di jaay doole, te doole bi muy jaay ñoo ko may, moo tax ñun dañ naan teg déglu mag ñi ba xam fu ñu mujj. Mais fa ñu mujj mooy lii bu ñu doon rey par benn benn, diñu tëj par benn benn, mënuñu koo bàyyi.
Abdoulaye Ndiaye di chef de village bu Mbéy, ñoom askan wi mérite ba futt jëmale ci homme d'affaires bi di Serigne Souhaïbou Seck, ñu ngay joxoñ baaraamu tuuma jëmale ci kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk it wàllu administration bi.
Duñ la juróom ko tax kon lii nga xam ne bi am na suñu wax du ci bari, liñ ci war a wax wax nañ ko, fu ñu war a yóbbu kay yóbbu nañ ko fa, mu ngi déglu kilifa yi ba xam fu ñuy mujj ak ñoom.
Gannaaw tekkaaral gañu fa nemmeeku, loole tekkiwul ca ñoom ne dañoo sax bàyyi xeex bi le. Ñoom askan yi ñu ngi ba léegi taxaw temb ne daañu défendre li nga xam ne moo di seen ak moomeel, mu jaral leen seen bakken.
Mamadou Fofana, ba léegi coowal mbéy jeexagul. Gaa ñi nee nañu foofu de dañu nangu mu ñu daaneel la ñu fa tabax.
Macky li muy wax escroc. Lii mooy escroquerie. Ay borom kër ñoo xam ne dañuy taaba taaba, ñii ay jaaykatu jën nañ, ñii ay retraité nañ, ñeneen ña nga ca beneen wàll, xaj na ne dañuy jaay wala ci lu ñu mënti nekk. Dajale seen dërëm ak ñaar dërëm, dégg nga, nga ñëw ne leen ñëw leen ma jox leen terrain, daggal leen ko pour ngeen dëkk fa. Fekk na ne yow sit ba moomoo ko. Waa ana waa impôt et domaine dans tout ça? Fii kan moo fi joxe kayitu kër? Kan mooy jël, dégg nga, kër dem di ko jël jox ko nit mu dem na ne lii moom moo ko moom?
Ci yan base la ki nga xam te ne kii moo njëkk a joxe terrain bii, dégg nga, ci lan la basé wu ba jël jaay ko ay nit, wëlbatiku ñu ne ko site bii moom moo ko, keneen moom moo ko moom? Parce que tamit loolu du yoon. Ñii li ñuy dund, nga foog ne ak jamono ji na mu méttee, mu leer na ne ñii dañoo sonn sonn sonn, waaye teewut jaral na leen sax ñu takk seen biir pour mën a am li nga xam ne moom mooy dëkkuwaay, parce que ñëpp xam nañ ne dëkkuwaay pour nga am ko Sénégal dafa jafe. Boo fi nekkul borom barke pour nga am ko, loolu problème la. Kon néew ñi nga xam ne dañoo néew doole sa waay, war nañ leen dimbali de telle sorte que au moins yii nii di mujjee, parce que nit ki tamit mënul la mu dajale lépp la mu am nga ñëw di ko terrasser. Tobago mi ngi fi, feneen ak feneen, feneen ak feneen. Et beneen bi mooy liggéey bi nga xam ne moom moo war ci jàngal askan wi lan nañu war a mën a def pour am ay kër. Loolu itam liggéey boobu defuñu ko. Et loolu liggéey boobu noonu état bi moom moo ci war a taxaw. Mu di lan? Ku uti kër, nii anam yii ngay jaaree pour nga mën a am kër, parce que askan wi nekkul ñëpp ñoom ñoo xam lool, nekkul ñëpp ñoom ñoo jàng, nekkul ñëpp ñoom ñoo xam ni ci yan pexe ngay def pour mën a am kër. Kon donc loolu dafa nekk loo xam te ne nii lu jaar yoon la. Moom président wax na ko, 90% des récriminations wala des plaintes et complaintes yu muy jot, lépp lu ci ëpp wàllum suuf la. Mais ba kañ ay njaboot ñooy dajale ñëw ñu daaneel leen? Ba kañ? War nañ ci jël ay pexe.
Yéeme na lool. Ñu waxtaanee kon ministère bi ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi ak nag seen ministre, maanaam seen jëwriñ, professeur Moussa Baldé, mu ngay dànxaafu di dànxaafu waa SAES, syndicat bi ëmb ko njàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi, di leen xamal ne kon seen menace bi ngeen di menacé ni naan da ngeen di def année blanche bee boo ngeen tekk ci suuf te xam ne du si jàll. Sa Mbuur la yëkkatee yooyu le kàddu si njeextalu ay bés bi. Professeur Moussa Baldé ay kàddoom ak Xaalin Badaxa Sonko.
Sama ñëw fi nag ci ñaari acte lañ ko def. Benn bi, dama dem fële ñu inauguré espace numérique bu Mbour. Xam nga ne université numérique Cheikh Hamidou Kane dafay am ay béréb ci Sénégal yëpp. Ñooñu yëpp boo leen boolee, réseau boobu mooy université numérique Cheikh Hamidou Kane. Bu loolu weesoo nag, dañ ñëw fii pour jox lijaasa lu ëpp, defe naa, 800 ay ndongo ñoo xam ne seen licence noppi na wala seen master noppi na. Loolu nag damay continuer di féliciter étudiants yi ñoo xam ne jàng nañ ba Yàlla def nañ tey jot nañ seen lijaasa. Université bi ci wàllu étudiant moom mooy numéro 2 fii ci suñu réew.
Ñu wutali sa Bignona, waxtaanee ak ñi nga xam ne mooy dawalkatu vélo taxi yi, Jakarta yeex lu ñu xeetoo sa diwaanu Ziguinchor, ngir nag ñu mën a def ba ñoom it ñu am lu ñu génne ni ak juuti ma ne nañu ko tuddee noonu, dugal ko si gafak commune yooyee. En tout cas looloo sabab maire yi nekk ci 19 commune nekk sa diwaanu Ziguinchor ak waa Forum Civil toog waxtaan waxtaan, xool nees ko mën a defee ba lépp aw ci yoon, ndax lu am solo la boobaa ci lu suxali gox ba. Birahim Seck ay kàddoom ak Abdourahmane Diallo.
Gannaaw démb bi ñu discuter ak les différents maires wala bokk ñu leen représenté ak ñu leen représenté ci commune département de Bignona yëpp, mooy les 19 communes. Tey jii nii également ñu woo ñi nga xam ne ñoo teewal association Jakartaman yi bokk ci commune 19 communes département bu Bignona. Discussion bi muy nekk loo xam ne lu am solo la, parce que déggoo am na, déggoo am na, parce que incompréhension yu bari dafa judd woon ci ñàkk xam la mooy taxe. Mais tey jii nii ci misaal bi wane na ne Jakartaman ni bëgg nañu ko leen wan yoon, bëgg na également fay taxe, mais souvent yoon bi ñu doon jaar moo doon problème bi. Je pense que rôle Forum civil mooy facilité, te li nga xam ne génn na fi tey ci ay propositions, génn na fi tey également ci accord, je pense que loolu dina ci gën a taxawal ko fii ci Bignona, mais également taxawal ko ci fépp foo xam ne dafa jëm ci Sénégal, jëm ci taxation wu Jakartaman yi mën ñiy dawal également moto Jakarta.
Mu di lu am solo, initiative bu mën a suqali dëkk ba la, buñ sukkandikoo ci Birahim Seck, Simon.
Oui, parce que Jakartaman yi également dañu war a mën a comprendre ne ñoom ci dëkk bi la ñu bokk. Li tabax dëkk bi, ñoom dañ cee war a bokk. Parce que bu ñu demee bay war a mën a daw ci kaw tali bi, parce que dañoo defar ay tali. Bu ñu waree mën a dem bay am yenn koom yi, parce que dafa am situation économique wala ay conditions yu leen di mën a may ñoom tam ñu exercer. Àdduna nag moo ni bindoo, état bi moo ni bindoo. Boo nekkee di yëngu ci ab mbir, faaw nga am loo comp di ko teg ci keesu buur. Looloo waral ni ma ko comprendre jeetaay bi nga xam ne Forum civil moo ko facilité. Et Forum civil lii man dama ko ciy félicité. Et pour man warul yem sax rek ci 19 communes yu département bu Bignona, war nañu mën a dem ci mbooleem gox yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Parce que Jakartamaan yi li leen fi indi ay jamono xamuñu ko woon, mais comme situation am na.
Ba léegi fës na ba xale yi ñu ngi ciy góorgóorlu, ji ci dàq seeni wërsëg, di ci suturlu. Mais nañu également participer ci luy yokk koom gi, parce que communes yi souvent amuñu xaalis, te communes yu bëri ay taxes bu juuti marché amee, juuti circulation am ak droit de stationnement ak yeneen ak yeneen. Mais jakartamaan yi également ñoom ñu ngi ci kaw tali bi et macha Allah xale yu bëri ñu ngi ciy góorgóorlu, ñu ngi ciy góorgóorlu. Kon nañu comp as lëf di ko dugal ci keesu communes yi, communes yi également di ci mën a liggéey pour mën ko delloo askan wi. Parce que boo toogee rek ne commune bi deful dara, wala nga yem ci ne de toute façon man maa ngi daw, bu ma dajeek takk der bi ma jox ko benn 1000 francs wala benn 500, mais mënoo cee dëkk, mënoo cee yem. Kon il faut dëkk bi ñoom ñu participer ci. Bignona peut-être dafa nekk de Ziguinchor de manière générale dafa nekk zone bu xaw a particulière. Jakarta yegg na ba foofee, mais il faut que association Jakartamaan yi jël conscience, waxtaan ak seeni ay nit tamit, xam ne ñoom ni ñu soxlaa dëkk bi noonu la leen dëkk bi soxlaa. Parce que affaire yi weccante la, ku ci nekk da ngay def, ñëpp dajale, askan wi yëpp mën a jëriñoo. Man noonu laa ko gisee, te je pense que loolu dafa war a mën a continuer. Forum civil bu ñuy yem rek ci loolu, parce que yomb na trop nit xëy jël jakartaam dem daw ñëwaat, après dem faju soxlaam. Mais lan la may nga mën a dawal, c'est parce que tali dafa am. Tali boobu également budget la, te am na yeneen soxla yoo xam ne yow da nga ciy war a mën a participer, même bu dul lu jëm ci circulation bi, mais cetum dëkk ba dañ koy soxla. Ña nga xam ne ñooy liggéey ca mairie ba ci yeneen domaine dañ leen di fay ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Participer ci budget commune bi, parce que lii également mooy engagement citoyen. Te bu ko ñëpp comprendre noonu, je pense qu'il y aura moins de difficultés. Et maintenant, pour man, il faut aller vers la régularisation de ce secteur davantage, gën ko pousser, gën a accélérer la réflexion autour de ça, mën a may Jakarta yi vraiment ñu mën a exercer dans les conditions idoines de réglementation, ba nga xam ne problème du amati. Parce que ay jamono waxoon nañ fi immatriculation des Jakarta, peut-être comment.